Ahlan ahlan wa sahlan wa marhaba, asalaamaaleykum. Wéegi nañu leen ndokkeel leen, ziyaara leen fii ci Albuqaatul Mubaraka, place bu barkeel baa ngi nii la. Kon nag ñu ñëw jukki leen aslef ci kaw di xibaar. Waaye nag balaa ñuy door, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification bi ngir rek lépp lu yees ak si leen à temps. الرعد الوطني لا يستطيع إيقاظ أسودنا التيرانجا. Le tonnerre national ne peut pas réveiller sax nos lions de la Teranga. Ma wax ko ci olof, dënu gi bàyyi ko fële ca Guinée mënul sax far yee suñu gaynde yi. Kon nag xol seddati na, équipe nationale gagné na, may leen ñu lu ñu siggee ci yeneeni réew. L'équipe nationale sénégalaise, les lions de la Teranga, daal di am ndam nag ci kaw l'équipe nationale équatoriale guinéenne, le tonnerre national, 3 bal ci 1, 3-1. Mu nekkoon nag quart de finale CAN bi di Coupe d'Afrique des Nations bi ñu amal jamono bi nag fële ca Cameroun. Kon nag ñu gis ne ki njëkk a ubbi score bu lakk caax yi moom moo di Famara Diédhiou, Diédhiou Famara, ci 20eelu simili ak 8 suñu jàmbaar ji. Première période bi sax daal di jeexee ci 1-0, 1 bal ci dara yooyu la. Ginnaaw bi nga xamante ni sax Sadio Mané, le lion de la Teranga ñanco, mooy ki def passe décisive bi. Yannick Biola daal di égaliser Guinée ci 57e minute, 70eelu simili ak 7, mu nekk sax benn bi Guinée am ca wala jogat. Ginnaaw si loolu nag ñu daal di nemmeeku ni borom ñaari galon yi daal di ñëw nag dugg dugal, Cheikhou Kouyaté, Cheikhou borom ñaari galon yi, borom ñaari galon yi ñëw dugal suñu ñaareelu bi. Kon nag sama gaay yi, wuti leen deuxième femme, ndax deuxième femme am na solo. Ki ci toppaat nag moom moo di Ismaïla Sarr, l'enfant de Saint-Louis. Tasoo yaakaar, décevoir oo gaañ yaakaar yi ñu amoon ci yow, tasoo ko. Kon nag wóyal, doxal sa dox. Waxoon naa dellu sil di def lu ñuy bind ci yow ay xibaar yu neex, nan nga ko defee effectivement. Kon nag Ismaïla Sarr jaana li xabar Sarr. Kon nag mi ngi daal di ñëw dugal bii tamit, dugal suñu troisième bi nga xamante ni 68e minute Cheikhou Kouyaté ci la dakk caaxi, 79 minute Sénégal en demi-finale. Laf cet ca kaw ca kanam. Naam sax équipe bi ñëpp a dox, loolu sikk amu ci. Waaye nag juróom-ñaari joueurs yi nga xamante ni bi sepp nañ leen di wax ci ñoom nag, ki ci njëkk moom moo di Nampalys Mendy, l'homme du match, man of the match. Jongante ba mooy ka ca gën a xarañ moom la di Nampalys Mendy, nekkoon régulateur ci jeu bi, di rek la yëf yi, di dox di doxal, di wane loo xamante ni vraiment ñëpp nee nañu gongo. La mu wane am na solo, complet. Joué na match bi lépp, 30 touches de ballon, am 88% de réussite ci transmission yi mu doon amal. Jeu de Leicester City nag amal 5 passes yoo xamante ni fa mu ko amalee ak nam ko jaarale daal dëgg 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 li équipe bi soxla na ko. Kon nag dëgg-dëgg mu wane boppam bu baax a baax a baax a baax a baax ci anam goo xamante ni bi équipe bi mënul ñàkk lu ni mel. Ki ci toppaat moo di kan? Sadio Mané, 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 Sadio, le lion de la Teranga, ñaancoo ñaancoo, moom mi ñuy sigéel ci biir réew, di ñuy sargal ci biti réew. Dëgg-dëgg nag Sadio Mané, borom lycée bi, borom hôpital bi, ca kaw ca kanam. Sadio Mané nag baaxoon lool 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 lool, rawatina nag ci lu aju ci biir bi nga xamante ni sax moom la Famara Diédhiou daal di dugal. Moom mooy ki nga xamante ni moo def passe décisive ba tey. Bëri waana lu mu daan jaxase défense adverse, dugg seen diggante, saax saaxee leen. Waaye tamit mu amoon fa 4 dribbles yoo xamante ni yëpp a jàll, 53 ballons yoo xamante ni moom daal di amal ni ay touche côté am daal. Dëgg-dëgg mouvement ya fa amoon am na solo. Ana ku ci topp? Borom ñaari galon yi, Cheikhou Kouyaté. Cheikhou jóge ci banc bi dugg ci biir, wane gëm-gëm, wane ni kat naam jongante bi sax benn ak benn la, waaye yëf yi il faut ñu régler ko. Ñii dañ leen ni duma jàll ndax suñu askan ñoo ngi ñuy xaar. Man sax sama ñaari soxna yi nag ña nga toog di may xaar. Kon nag il faut mu wane sama bopp, daal di dugg dugal, dugg lakk caax yi, sauver l'équipe nationale sénégalaise nga xamante ne dafa tax nag ba sikki sàkk dut yi nekkoon ci bopp askan bi daal di dañ ba set wecc. Kon nag ñu ne ko bravo gaynde, bravo gaynde. Ana ko ci toppaat? Ismaïla Sarr, jaa ana li xabar Sarr, l'enfant de Saint-Louis, l'enfant de Saint-Louis. J'aime Ismaïla Sarr. Rapidité, technicité ak goût, am cafka ak dugal but, ñett yooyu le mooy li nga xamante ni moo nekk ci attaquant Watford bi. Ginnaaw dellu si ci blessure gu mu def nga xamante ni bii gars yi jaayante nañ ko xeex ci ba mu dellu si waat. Ismaïla Sarr amuloon benn sikki sàkk ci simili yu njëkk yi ci Coupe d'Afrique des Nations, dugg dugal bii bu rafet bu bàyyi ko ci passe décisive de Saliou Ciss. Incroyable vraiment, ab remplaçant dugg dugal bii bu demee nii, vraiment nam ko lii rek fa mu jaar ak nam ko dugale, incroyable. Ismaïla Sarr, j'aime ce gosse là. Ki toppaat moo di kan? Saliou Ciss, défenseur bu dëgër dët lool wàllu càmmoñ gi, mu wane fa mboolem ay capacité offensive am contre Guinée équatoriale ci biir bu njëkk beeg bii bu ñaareel bi. Na mu liggéey rëy na, mooy ki nga xamante ne bii liggéey bi moo ko door. Passe décisive bi Ismaïla Sarr daal di dugale bal bi moom la, dafa rafet. Ana ki ci toppaat? Aliou Cissé. Aliou Cissé yaa ñu gën, Aliou Cissé yaa ñu gën, coach gagnant, waaye kenn du yow. Waaye tamit duma fàtte benn yoon Famara Diédhiou, attaquant, nekk un bon attaquant.
Très bon attaquant, indi ak dal, indi calme, calmement calmement ci duel aérien yi nga xamante ni bii am na ci jongante bi. Ay appel yi muy def ci profondeur bi, dugg ci biir défense bi di def ay appel am, vraiment dafa am solo lool ak poids bi mu amee. Dëgg-dëgg daal, ki la di Famara Diédhiou, lu waaye waxa di waxa ji nag, boo gisee nen ni nee na ngi. Umpale woo leen ni ci CAN bi am na xew-xew bu metti lool boo xamante ni nag amoon na ci terrain boobu li di Olembe fële ci Yaoundé di capitalu Cameroun, ginnaaw bu xante boo xamante ni mi ngi doon am ci benn ci bunti terrain bi, tax ba lu toll 8 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, toll 50 doomu aadama amee ci ay gaañu gaañu, tax ba boobule terrain nag ñu daal di ko woon tëj, bloqué ko. Waaye nag ñu ni ginnaaw bi ñu amee garantie sécuritaire yu wóor a wóor a wóor ci ni kat sécurité bi dana doy, garantie nañu ko léegi nag. Kon ñu ni boobu la terrain dañ koy daal di ubbiwaat, bu ko defee nag demi-finale yi fa lañ koy jouer, finale bi fa lañ koy jouer. Al Faraina daal di gagné Usudul Atlas, les Égyptiens kon gagné nañu les Marocains. Égypte éliminé na Maroc ci quart de finale CAN bi. Kon nag ñu daal di gis ne ki njëkk ubbi score bi sax joueur marocain la di Soufiane Boufal ci juróom-benneelu simili ci ab penalty boo xamante ne ñu ngi ko def ci kaw Achraf Hakimi. Première mi-temps bi jeexee 1-0. Bii d'égalisation bi nag mi ngi ñëw jaarale ko ci Mohamed Salah 50eelu simili ak ñett, ginnaaw benn mbëkk boo xamante ne Abdul Munaim moo ko mbëkk, Yacine Bounou def ci ab liggéeyam, moom Mohamed Salah mu suivre ko daal di ko yeggale ca camp yi. Kon nag ñu daal di gis ni sax deuxième bi mi ngi ñëw ci li nga xamante ni moom moo di prolongation yi ci bàyyi ko ci joueur bi la di Mahmoud Hassan Trezeguet, 100e minute, téeméeréelu simili, ginnaaw passe décisive bàyyi ko ci Mohamed Salah. Diggante bi jeexee 2-1, Égypte daal di éliminer Maroc. Waaye tamit Tunisie mi ñu éliminé keroog nag mooy équipe bi ëpp luñ ko éliminé quart de finale CAN, ndax bu ñu xoolee 11 yoon yi mu jot a dem ci CAN di Coupe d'Afrique des Nations, éliminé nañ ko ca juróom-ñaari yoon. 11 yoon yam dem, juróom-ñaari yoon yëpp dañ ko caa éliminé. Nag mooy équipe bi ëpp luñ ko éliminé ci Coupe d'Afrique des Nations. Kon nag mu mel ne xibaar yi foofu la buure tey, fii dañ koy tëjee, yemale ko fi ba beneen. Kon nag 100% sport, 100% sport, c'est le meilleur.